Donc xam na ni mobilité am na. Mais les gens sont unanimes que ñoom ñaar ñëpp ay mbëru loxo lañu. Ay mbëru loxo lañu. Donc ce sera un combat bu nga xam ne moom ah.
Wax nu ci combat.
Dina metti de.
Waaw, sama combat ak Sa Thiès dina nekk combat boo xam ni combat bu neex a neex lay doon.
Lu tax?
Waaw, dama xam ni combat bu neex la parce que day ñëw.
Day ñëw.
Day màmm.
Non, pas maam, day ñëw.
Day ñëw.
Waaw.
Monsieur daa ko de wax ji de nangu toog carrément de.
Waaw, côté na ko de, waaw.
Non, côté wu ma ko.
Non, ko da nga ko.
Non, côté wu ma ko, loolu bëgg ma wax.
Day ñëw.
Day day ñëw, mais du ñëwee comme
Xam nga
Am na lu muy bàyyi xel ci Sa Thiès.
Bombardier nu mu ñëwee woon si yow.
Du ñëw kon Bombardier.
Nu mu ñëwee woon si yow.
Non, Sa Thiès moom bu arbitre sifflé ba mu def li muy def, ñaan def ne
Duñu benn. Duñu benn.
Non, déglu ko rek parce que man xam naa lu tax mu posé question.
nit ñi jug leen. Day ñëw.
Mais man ne xam naa lu tax ma posé ko man tamit loolu.
Day ñëw, mais du ñëwee comme Bombardier nu mu ñëwee woon si yow.
Yow nga xamal sa bopp rek.
Ah, yow xam na bu baax lu koy wax.
Sa moom ci man la quoi. Yow moom bàyyi ñu bàyyi la boo déglu gars yi fii ñu wax.
Ah
Mais man li sama problème ak Bécaye,
Ah bon?
ah non, xam na
ndax daan Balla Gaye de ñaari yoon.
Kon kii xam na affaire bi ah.
yee.
Ndax daan Balla Gaye numéro da.
Kii nga bëgg a teg à côté xam na affaire bi. Babacar mi xam na affaire bi. Parce que xam na nan la Sa Thiès di bëree, yàgg naa bëre, yàgg naa géewal Sa Thiès. Te xam na la.
Non, combat la. Waaw, combat la maag Sa Thiès moom combat la buy neex nag. Waaw, combat bu neex la quoi, wax dëgg Yàlla.
Jeu d'échec la.
Waaye combat la boo xam daal amateur yi dinañ seen xol dina sedd trop.
Waaw, combat amateur.
Kon li ci gaa yi doon wax naan combat maslaa la, xam naa dégg nga genre wax ñooñu sax.
Non, bàyyi yow, Sa Thiès combat na nekkee masla.
Ban parce que gars yi dañoo neex de.
Non, man xam naa ni combat la am.
Gars yi dañuy reere rek. Buur yow Fadam ay ca fasi.
Waaw, man li ma bëgg a laaj Eumeu Sène, ndax dugg ci kër daan Balla Gaye numéro 2 ñaari yoon, ñëw bëgg daan rakkam ci benn bés, loolu noo koy waajee?
Ndax dina yomb?
Non, waaw, kon nu may préparé combat yëpp laa koy préparé. Ah, combat làmb la de, làmb la waaw. Maa ngi koy waaj kon nu may waajee combat yëpp.
Il est prudent.
Eumeu Sène, ni Balla Gaye di bëri ak ni Sa Thiès di bëri du benn.
Bokkul.
Balla Gaye bëreem yëpp balancement de bras ci kaw lay bëree. Sa Thiès di bëri lutte au sol. Ñaari avantage bu bëri yooyu noo koy perte ci bés?
Balla Gaye dàq bëre.
Mais Sa Thiès a gën a ñeme risque.
Balla Gaye dàq bëre fuuf.
Mais Sa Thiès a gën a ñeme risque ci bëri.
Yaakaar nga ko?
Non, ba kan?
Est-ce que Balla gënu koo dal?
Non, Balla Gaye da ko dàq bëre.
Waaye Sa Thiès a gën a ñeme risque.
Balla Gaye ëpp ay qualité quoi.
Ëpp koy gën ko jot cër.
Waaw.
Ëpp ko audace, ëpp ko sañ-sañ.
Waaw.
Bu dee ci mbër rek, Balla Gaye ëpp Sa Thiès, waxuma pour dara. Mais Balla Gaye,
Pourtant Sa Thiès est un génie ama.
As ba gars yi li ma ko.
non, Balla Gaye, Sa Thiès doomu mbër la. Ku am qualité mbër la. Ku mën a bëri la.
Waaw.
Ku yaramam neex ci bëri la.
Waaw.
Am na vivacité. Ok, am na réflexe.
Waaw.
Qualité yooyu mu ngi ci moom.
Mais
Mais lan? Wax ma mais de, mais lan waxal.
Mais
tey buñ tegoon tey Balla Gaye ak Sa Thiès tey.
Non, nee na la Balla Gaye dàq bëre.
Non, xam naa dàq bëri.
mais
Kan moo ci gën a neex a bëreel?
Daan. Waaw.
Wala kan moo ci gën a neex a daan? Wala Balla Gaye li nga fi mañu fii yëpp ci wàllu bëri naam
Balla Gaye gën a neex a
Non,
daan nga ko ñaari
préparé.
Sa Thiès bëreeguñu mag moom.
yoon.
Te li ñuy wax rek ne tàngal moom ku ko ma ci xam lu muy saf. Dëgg. Voilà, damay toog rek.
Mais ndax Balla Gaye.
Bëreegu leen, mais seetaan nga Sa Thiès diggante mu Reug Reug.
Moo tax
Bëri bu rëy bi mu fa bëree, parce que Reug Reug daf ko yegg foo xamante ni keroog dafa wane bëri bu rëy. Ba pare Sa Thiès dafa changé ci côté yëpp, ci doole bi, ci mën a bëri bi, ci rapidité bi.
Non, Sa Thiès mbër la, xanaa dégg ko wax ji. Man li ma leen di wax de, dama leen bu ngeen déglu ma de, parce que làkk ma leen anglais wala fa laa leen di làkk.
Waaw, mais xam nga Sa Thiès mbër la rek, Eumeu Sène tamit doyut.
Ok? Non, mën na bëre. Wax naa fi qualité yi ne ci moom, non?
Waaw. Mais moo gën a ñeme risque ci biir géew.
Ñeemi risque comme nan?
Mooy du daw congu.
Balla Gaye day daw cong.
Balla Gaye sa combat ak moom yi nga bëreeg moom yëpp, action yi mu ngi déparé ci kaw, ci kaw la déparé.
Waaw.
Xeex ba.
Xeex baag.
Et bu njëkk ba Balla song na.
Waaye song ba song mais da ko tëru.
Song baa baaxul.
Non, Balla Gaye ñuy xeex, ñuy bëree moom attaqué.
Balancement de bras lay bëreeg moom.
Yëpp day song.
Sa Thiès, Balla Gaye numéro 2 li mu bëreeg Eumeu Sène yëpp mu ngi toll ci 1 mètre 50 la toll ak moom ci kaw. Sa Thiès bëreem diggante ak Eumeu Sène ci 80 centimètres la jëm suuf.
Gis nga Balla day attaqué.
Waaw, ci kaw la bëri bi di jëm. Lépp bëri bi ci kaw lay jëm. Fa la ko Eumeu Sène di bitiree. Bëri Sa Thiès Eumeu Sène nag li ko dalee ci ndigg jëm ci suuf lay doon. Kon ñaari bëri yooyu duñ nekk benn. Eumeu Sène nag dama koy comprendre ci communication am, ndax sax ngir fi mu ñuy bëgg a limité foofu la ñu mën a yem. Mais tey ji bu nangoo dugg feneen mën nañu dugg ci ndox ci bëri bi.
Non, man ibil naa lépp ñu waxtaan jàmbaar.
Non, ça.
Babacar Gueye dafa posé question nee na si ban plan nga nar a bëreeg Sa Thiès, vu que moom moo gën a nekk xale, ban stratégie ngay teg, ban plan?
Stratégie.
Moo gën a nekk xale te dafa gaaw.
Waaw, man daal moo samay arme daal moo wane ko léegi, moom loolu la bëgg.
Comme supporter Sa Thiès la.
Babacar, maa ngi lay nuyu, xam nga, waaye nag armes yi mënuñ guñ ko génnee fu mu toll nii quoi. Waaye làmb la quoi. Waaw, préparation.
Préparation bi.
Non, ñu ngi liggéey nag liggéey bu normal quoi, ñu ngi liggéey liggéey bu jaar yoon waaw.
Préparation.
Man de lu ma njort mooy moom.
Alburaax ñëw na, mi ngi tax loo wax ci ñoom?
Non, ndaanaan lañu ñooñu moom, dañ leen di ñaanal Yàlla rek parce que bon, ñu ngi yokk làmb ah. Làmb mi ngi am tànku kanam. Vraiment ay gars yu ñu mën làmb lañ ba pare xam mbër yi ñuy boole. Waaw, te loolu dafa am importance quoi.
Liggéey ak ñoom yomb na?
Waa si, yomb na quoi vraiment.
Amuñu.
Waaw, parce que ñoom ak mbër yi déjà ay naat kii lañ quoi.
Ay waay la ngeen.
Ay waay lañ, ay moroom lañu, et puis ñoom ñëpp la ñu yéene jàmm quoi, vraiment. Nice quoi, man kontaan naa ci Aziz ni muy liggéey bu ni muy jàppalee rakam Baye quoi. Baye tamit aussi nekk na koo xam ne neex na waxtaanal, nekk na gentleman quoi.
Planning bi nu teg nii di ci liggéey, c'est super.
Non, nice, super super. Waaw, làmb moom mi ngi delluwaat na place am sax ba am tànku kanam ah.
Waaw, mais et puis beneen bi mooy da yàgg nañu def grand contre petit, grand contre petit, mais bu nu calculer grand yi dafa mel ne ñoo mën petit.
Waaw, sport la fu mu toll nii moom, bon. Grand yi ñoo àggagum de.
Mais lu tax loolu? Booy yi day yéen a leen mag, mais xale yi normalement, parce que genn wàll booy yëpp ñu ngi juddu ay 80,
Waaw, sport la rek.
Ay tofo lañu quoi, ay tofo.
Ay tofa lañ rek, ay morom la, ñoo bokk
90, quatre ci année 80.
Ay tofo lañu quoi.
génération quoi, waaw voilà.
Non, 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 ñoom ñoo leen mag de.
Non, ay tofo lañu de.
Non.
Ah, ñoom ay tofalanu, mais da ngeen pourquoi ngeen dominer leen?
Ay tofo lañu. Ah oui.
Waaye sport mooy demee noonu rek, sport la de. Loolu moom mbiru Yàlla suñu borom la. Waaye mais nekkul xale itam dañu yaafus, ay champion lañ de, parce que dañoo reyante seen biir ba yegg, ay mbër lañ de. Waaw, ay mbër lañ wax dëgg Yàlla booy moom.
Mais à part Sa Thiès, ndax gis nga beneen révélation bu nekk ci làmb koo xam ne nii ci moroom ñoom Sa Thiès, kii bëgg nga ko may chance ci làmb?
Koo xam ne bëgg naa ko.
May chance ci làmb.
Boo jógee woon ci Sa Thiès tey,
Non, non, man su ma limee fi kenn ñu ne ma seen ko pare. Mën naa bàyyi ñuy ñëw rek.
mais pare nga pour boo paree nga bëree ci xale yi?
Non, man maa ngi bëreeg xale yi, ku ñëw ku làmb daal ku ma booleel mu jaadu rek naa bëreeg moom.
Asbekaay.
Waaw, Babacar.
Mais Albourakh daa doon dox sa combat ak Zarko.
Man dama bëggoon.
Kan si?
Albourakh.
Waaw, d'accord, làmb la.
Non, dama ne ndax doonu ko woon dox, waxtaanuñ ceeg yow.
Zarko champion la. Non, kenn doxul combat boobu.
Jotoo fi benn avance bu bokkul ak Sa Thiès?
Non, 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 non. Non, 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 non.
Amul buñ lay wax.
Non, non.
Propose ñu Ada Fass.
Asbekaay.
Non, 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 wala Fass. Non, non.
Ak Babacar, waaw.
Asbekaay, man dama bëggoon ñu mu ñëw rek ci benn analyse bu tuuti rek.
Ah.
Mu analyser ñu combat Sa Thiès Reug Reug.
Waaw. Léegi loo bëgg ma analyser la foofu?
Ah waaw, analyser ma combat boobu rek.
Ah non, non, saa yi yow rek maa bëgg dugal.
Déedéet, non.
Non, combat bi passé na.
Combat bi passé na.
Lu
C'est-à-dire tey
Waaw, non, boo bëggee dugal mooy que man munoo
daaneel Reug Reug.
non.
use sama mind.
Mais lu daaneel Reug Reug?
Ah?
Voilà.
Mais pourquoi nga ragal Babacar yow?
Non, non, ragalu ma ko sax.
Dama bëgg nga analyser combat boobu rek.
Babacar, loo xam ci ëmm
Da bëgg Babacar dama bëgg feeñal quoi, moo tax may analyser le combat boobu.
Non, non, non. Non, dama bëgg nga analyser combat boobu rek.
Waaw, non, combat la, bëri nañ, bon. Xeex Reug Reug jëli ko. Xam nga. Surux saa def kaat appi leer na leerul, bon, ñu bëraat daan ko noonu demee mi ngi nii. Waaw, lamb la, c'est bien gisoo.
Mais après yow Reug Reug évaluer ngeen?
Waxtaan nañu.
Waaw, ci combat bi.
Waa, diggante nañ avant combat bi, bu combat bi jeexee tamit encouragé naa ko, xamal ko ni làmb la quoi aussi, parce que yéen a bokk ndey bokk baay, ah. Voilà, noonu la.
Mais analyse boobu c'est analyse sociale la quoi, c'est-à-dire yéen a bokk ndey ak bàyyi kër ba, mais techniquement yow sportif nga.
Waaw.
Ah, noo analyser combat boobu?
Làmb ku jum daanu. Làmb ku jum daanu.
Waaw, bu loolu c'est vague aussi. Ëmma ñëwal ci technique bii.
Waaw.
Xam nga, c'est-à-dire foofu dañuy soxla parce que gis nga âge.
Waaye
Gis nga le combat Eumeu Sène Sa Thiès, c'est-à-dire dafa bëri ay revanche par procuration.
ay enjeu yu ci ne.
Par procuration, effectivement.
Waaye ëmm ñi muy jël revanche ñoo bari wala Sa Thiès moo bari ñi muy jël revanche?
Dafa bëri. Te non, Eumeu day am na ñu muy jël revanche.
Waaw.
Day jëlal revanche Reug Reug.
Reug Reug.
Waaw, mais Sa Thiès moo ko ëpp ñu muy jëlal revanche.
Ñi muy jël revanche moom déjà am na ñaari grand frère am yu mu war a jël revanche.
Voilà, voilà, donc yooyu.
Non, kaay mu wax la, Reug Reug xale la. Booy la, moom mooy dem jëli ji revanche boppam. Moo koy fayatil boppam. Te mën na ko, mën na dem fayatil boppam.
Moo koy régler bopp.
Mais xam nga da nga ni da ngeen waxtaan avant le combat.
Waaw.
Ba mu paree ngeen waxtaan.
Ah.
Waxtaan yooyu c'est pas gratuit, c'est des waxtaan ñu xam ne ay consigne la.
Waaw, kon Sa Thiès ah.
Sa Thiès bëree la moom nii ak nii ak nii.
Kon Sa Thiès tamit aussi buñ daje woon mu lii laaj ma, dama koy wax sama conseil. Su ma woon tamit na ma suba la combat bi gannaaw loo ci xam dinaa na ko nangam bi nangam bi loolu rek.
Modou Thiam ne ndax xalaataat nga nekkaat roi des arènes?
Ah, loolu mu ci loxo Yàlla suñu borom de.
Non mais waaw, d'accord, mi ngi ci loxol Yàlla sunu borom, mais est-ce que xalaat
Ndax bëggaat nga ko?
Ah non, mun na nekk, mun na bañ a nekk.
nga ko?
Xanaa bu ko Siteu jëlee, ndax yaa oustaz moom ni dootul bëri benn combat revanche wala may revanche, xale yi lay bëri.
Kii du bëri Siteu, Siteu.
Mais moom du bëreeg Siteu, voilà.
Ah waaw.
Voilà, yow Siteu am non, pourquoi du bëreeg Siteu?
Non, du bëri Siteu.
Mais ah, su ma bëgg a ñëw mooy Eumeu Sène, est-ce que réellement yaa ngi jël ay combat Sa Thiès di ko seetaan ngir comprendre kan mooy Sa Thiès?
Rapidité bi, doole ji, technicité bi.
Parce que sànq ci sa biir explication dama dégg nga def benn erreur, parce que bi ngay ñëw sa premier combat ak Modou Xarañ Lo boobu da nga ko xamul moo tax. Parce que sa combat ci biir combat bi yëpp fii nga bëreek moom tànk ba ci ndigg, te Modou Lo kuy bëreek moom tànk ba ci ndigg doo ko gaaw a daan. Foofu ñàkk a jàng sa adversaire li la bañ li la dal foofu bañ la dal fii.
Jinne la de.
Est-ce que yaa ngi teg combat Sa Thiès yi benn par benn di ko cons di xool naka nga war a bëreek Sa Thiès?
Sa Thiès.
Kayam wax la dara, xëy na da ngeen dégg nu mu waxee. Modou Lo ñàkkuma ko xam. Xam naa ko, maa ngi say combat, xam naa ko. Man maa jëloon combat bi du maanaam man la woon, voilà, exactement.
Donc ko sous-estimé woon quoi.
Mais non, Eumeu pas sous-estimé boobu.
Pas juste mais carrément déedéet, préparé naa ko.
Non, sous-estimé boobu.
Non, dafa naa ko, non, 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 dëgg, non, non, du pas ñàkk ko xam de, dañuy waxtaan rek Bécaye, boo ma déglu kay dañuy waxtaan.
Sous-estimé boobu ñàkk koo xam la. Waaw. Oui, bien sûr.
Dama ne ñàkkuma xam Modou Lo, xam naa ko, ok, mais ci biir combat bi, maanaam combat bi nu ma ko war a mënoon jëlee dëgg dëgg dëgg, préparé ko. Teg combat bi mu war a teg, gars yi di wax man ma leen di ree, nangu ma leen sax déglu naa ñu comprendre ko. Jour combat moom passé laay soog comprendre.
Ngay doog a comprendre.
Est-ce que comprendre ma lay expliquer? Parce que làmb dafa li ci nekk moo bari. Ok, beneen bi mooy man aw ma habitude di seetaan suma adversaire ay combat am. Aw ma tamit di dem dina mbër mi lii laa koy yóbbul jour combat bi, ma wax la loolu. Bu tegee tànk bii nga def lii, bu defee di am stratégie boo yóbbu. Xaw ma ko parce que dama waaw non, ni ma jàngee bëri la.
Da ngay ñëw rek bëri si.
Ñoom bëri làmb joolaa Emile Badiane. Ñoom Africa dem fa ñëw ak gars yi mbëri may dem bay bëri fa. Dem làmbi séeréer. Bëri làmbi tukulóor, maanaam ba pare mbappat ci làmbu olof yi. C'est comprendre ma expliqué?
Waaw, bu baax.
Di dajeeg mbër mu ci nekk day ñëw te mosoo ko teg bët te xamoo fooram. Ñii song rek mooy seen foor, dañuy for sax ñaar dërëm ci kekk. Ñii kenn du laal seen tànk yi. Ma bëri ci ba roodee. Su ma ñëwee jour combat taxaw, sama adversaire su ma ko xoolee damay xam ne mu war a bëree moom. Mais di programme lu may dem mën naa ñëw mu faussé. Ok, kon awma habitude boobu. Taxaw tamit aussi di jàng nii mbër mi naan lii la mënee nangam, mbër mën na def erreur ci combat bi, beneen combat ñu mu rectifié ko. Su comprendre may expliqué? Man awma habitude boobu. Li mu mën daal mooy man dinaa travailler lépp lu ma war a mën a may ndam. Dinaa ko liggéey ba xam ne su ma wéetee man kes su ma ni xam ne naxuma sama bopp. Léegi li des nag mooy suma xam-xam. Ma maîtriser aaru xeex, aaru guerre. Su ma ñëwee jour combat bi loolu laa appliqué.
Ak ni ngay bëree tànk Sa Thiès ak na ci tànk Eumeu Sène.
Ah, loolu beneen affaire lay doon.
Ndax la
Maa la ko wax tey. Xam nga am na benn temps ma ne maa ngi dégg ngeen xam yéen a ko doon waxoon, kan moo ko doon wax daal, maa ngi seetaan vidéo bi ñu ne Eumeu Sène neen ibbi na Sa Thiès bunte bi, ñu ne bu ko defee daanu. Wallaahi laa la waatal, amul lu muy bëgg ci combat bi te du ma ko bàyyi ñu bëri ci. Man maa la ko wax.
Côté bu mu ñëwee.
Mu ne
Bu bëggee suma tànk dama koy fanaa bu mu bëgg na jaar fu ko neex ñu bëree.
côté droite bi bu fa ñëwee bopp bi génn, bu bopp bi génnee
Waxuma dama koy bàyyi fii parce que dama ko mën torop wala nangam bi nangam bi.
day ni bëri ba nga àgg.
Pour làmb ji neex, fu mu jaar nañ fa bëre. Maanaam lu naan boor boo jaar fa laa mënee mooy combat, maanaam lu mu bëgg ci
bu fitalee jaar.
Mais dama gis nga sa diggante Sa Thiès da nga cee nekk à l'aise lool ci côté bëri bi.
combat bi. Non, man noonu laay bëree. Man kaay ma la benn affaire.
Mais combat bi dafa waaw.
Fadam, Fadam, bàyyil di laaj ba pare di ko dog.
Fadam. Fadam yi da nga nengee.
Waaw.
Man nengee ñaa.
Déedéet.
Lu tax nengee ñu ma?
Ñaari tànk yi ngay bëri moo tax te doo défendre.
Merci. Ba pare du ma tëj bëri nit buy ñu bëri si.
Waaw, moo doo défendre, doo défendre.
Nengeeñ ko.
Yow ne nga ñëw.
Non, nengeeñ ma, sumay nopp dafa normal, ñu ngi nii du ma nengeeñ.
Du défendre moo tax du défendre.
Waa lanta lu tax?
Parce que su ma
Jànge woo ko làmb.
Non, moom day bëre.
non, su ma bëree moo mel noonu. Du ma mbër moo xam ne dama lay xañ li nga bëgg.
Day bëre.
Xam nga sànq âge wax naa la ko ci commencement bi.
Parce que mën naa ñëw ma lay nengeeñ wala ma lay xañ ngay bañ. Non, non, man foo ma fekk si poids lourd ak poids léger, foo ma fekk si na ma càppet.
Da ngay libre daal.
Non, nañ libre, nañ dem rek, nañ ñax mel ni xob bëre.
Parce que moom su jàppee rek day enchaîner.
Xam nga sànq ci commencement bi maa ngi naan la Eumeu Sène dara attaqué mbër yi ngir bëgg bëri. C'est la première fois ci carrière am mu dajanteeg adversaire boo xam ne day ñëw ci kawam, te loolu la Eumeu Sène gën a mëne. Te Sa Thiès jàpp na ne ñëw bi muy ñëw ci kaw Eumeu Sène fa la avantage am nekk. Moo tax sànq ma ne ko bu Sa Thiès accès ci sa gemb foofu fan la bëri bi jëm.
Saliou.
Waaw, mais jàpp ngemb moom yaakaar naa ni loolu moom nañ bàyyi ba yegg ci rek.
Bëri jàpp ñëpp.
Xar jëppit day feeñ wala
Non, lu ne xaj dégg lu ma la wax sax, combat bu neex, combat bu neex.
Mais bésu fitalee jeex.
Incha Allah ah.
Xeex ba.
Xeex ba day
waa xeex.
Xeex mën na ci am, est-ce que?
Bu baax a baax a baax a baax.
Ki ne ban question nga yore?
Ndiaye Diop dina da lay fàttali yow xaaj Bécaye que Serigne Ndiaye de daf fi toog démb ne bu Eumeu Sène ñëwee nga waxal ko ko ndax bokk dina bokk ci ñi muy may chance.
Xale yi mu war a may chance.
Si, champion la Serigne Ndiaye, champion la, mu ngi ci yoon.